Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wala tuxtabu deful labat almaratu jigéen fi iddatiha ci biir iddaam. Maanaam jigéen bu tolloo ci iddaw day araam nga wax ko bu wér ne ko dama laa bëgg a takk. Day araam sax nga xàppati ci digg ba di ko wax loolu. Wala ba as ayut nag bi taaridi ci gaaral ga bil xawli ci wax ji almaaruufi jëri ñu xam. Waaye nag bañu ñu nga gaaral. Gaaral mooy wax ko wax yi wane ne yow mii am nga bëgg ci moom bu iddaam ji jeexee. Mel nga ne ko yow day xam naa ne bari na góor ñu taamu ko mel ne yow, wala yow day xam naa ne lii nga nekk moom boo ci génnee dana bari ñu la njëkkante bëgg a njëkk ci yow. Waaye yoo xam daal dana ci xamee ne moom mi bëgg na, waaye du sañ a xàppati ci digg ba. Wa man nakaxa ku takk bikran aw xiig fa la ñeel na ko ay yuqiima mu sax indaha fa moom sabaxan juróom-ñaari guddi, waaye bëccëgee ca la duuna saa'iri nisaa yi ci ludul mboolem ay soxnaam. Maanaam boo amee soxna su yees te fekk nga yor kenn mbaa lu ëpp kenn, bala ngaa tàmbalee yemale moom mi nga xam ne mooy soxna su yees si, fekkee xiig la nekkul jeeg, kon na ngay nekk ak moom juróom-ñaari guddi yu ànd bëccëg ya, door a tàmbalee yemale nag ñoom ñëpp nañ daa ay loo. Wa fi say bi bu dee ci jeeg salaasatu ayyaamin ñetti fan. Su fekkee ne daa am soxna su yees soo xam ne jeeg la, fekkan nag mu yor kenn mbaa ñenn lu ëpp kenn, kon soxna su yees si na nekk moom ñetti fan guddi yaa bëccëgee door a tàmbalee yemale ñëpp nag ci ay ga. Wala yi ji ma du sañ a boole benn uxtayn diggante yaari mbokk yu jigéen fii milki yamini ci moomu ndeyjooru ga fi waxtu i ca laal ga. Jamono yi jaam amee lay wax naa bu la neexee amee ñaari jaam jigéen ba ñett ñu bokk ndey ak baay ak yu demee noonu, waaye nag doo mën a jote ñëpp jote góor ak jigéen, déedéet, ni ñu aaye rek nga boole ñaari jigéen ñu jege ci wàllu soxna, noonu lañ koy aaye fii tam ci wàllu nga moom leen tax nga bëgg a jotee ñoom ñëpp ci seen saa, déedéet. Fa insha ndem bëgg na waxtal uxra laal ka ca des fal yu xarrim na araamal xale yi ci boppam farjal ula sawukaay ku jëkk ga bi bay xin ci ak jaay aw kitaabet wala ak jotoo aw xisqin wala goreel wa sif yi ak nuroog moom mi maa ci lépp loo xam ne taxrumu dana mën a araame bii ca moom. Bu amee ñaari jaam yu jigéen wala ñett te jege jege goo xam ne sañu si leen a boole di jotee ñoom, mu doon jotee kenn ba yàgg xelam nekk ci ka ca des, day fexe ba kee nga xam ne moom ak bëggam nekkatu ca mu fexe bu araam ko. Bu ko jaayee baax na, bu jotoog moom baax na, bu ko goreelee baax na, bu ko mayee baa mu saraxe ko yépp baax na. Su boobaa nag mu door a mën a dem ci ka ca des. Ba man wattee ak koo xam ne laal na amatan jébéer bi mbir gi sabab moomeel lam taxil la kon du daganati la ñal ko ummuha ndeyam ja wala ibnatuha du caageenu doom bu jigéenam. Wa taxarumu tey dana araam xalaa aba yi ci ay baayam wa abnaa yi ak ay doomam nga taxarimi nikaax yi ci araamaluk sëy. Boo moomee jaam bu jigéen bi lay tax yaayam araam la mbaa maamam araam la mooy nga jotee moom, waaye moomu kese rek moom ci jébéer bi taxul nag yaayam dal lay araam wala kennam ni ki doom ba sës dalay araam, déedéet. Waaye bu doon ca takk ga moom boo takkee jigéen fi saas rek moom ndeyam araam na la, maamu jigéenam araam la ba àdduna tukki. Fii nag moom boo amee ab jébéer ba jotee moom daal la la yaayam di door a araam mbaa maamu jigéenam, ba tey nag doom bu jigéenam ak sëtam moom noonu lay wéy ba àddunay tukki doo ci mën a jotee teg kenn. Ba tey boo amee jébéer jaam bu jigéen bu xas jotee moom say baay ak say maam jeexal nañ ca, mooy sa baay ak sa maam ju góor ak sa maamaat ju góor yëpp jeexal nañ ca kooku ci mën a jotee moom. Say doom it noonu, bu ñu nee say doom say sët ci la. Li wutale foofu nag mooy bu fekkoon ni wàllu soxna la moom buñ la xasee fasal soxna rek moom doonte jotiwul ak moom dara it kañ la fasal daal nay araam ci say baay ak say maam jëm ca kaw, daal nay araam ci say doom ak say sët ba ca kaw. Fii nag moom jote gi rek mooy tax araam googu am. Wattalaaxu pase ma bi yedil xabdi nekk na ci loxol jaam bu góor ba Duna sëy di judul sang ba. Te ne woon jaam balaa sañ a takk soxna te ca am digal ca ab sangam, bu xasee takk ba noppi nag moom wàllu fase ga moom ci loxoom lay nekk, bu ko neexee fase ko, du aajow mu ci laaj ndigal ci sang ba. Wala talaaxa di fase li sabiyin ñel xale bu góor. Gone sañu te fase, kilifaam ci boppam mooy seet bu fekkee ne fase gaa gën mu fasel ko soxnaam rek, waaye gone moom kenn déglu fase. Wal mu mallakatu jigéen dañu moomal fase, wal mu xayyaratu ak kañu tànnloo laxumaa ñenn leen ñoom ñaar ay yàq bi yaa ñu àtte maadaamataa li fay sax nañu fil majlis ci jataay ba. Nee na sa soxna boo ne ko fase day man góor gi man la ko Yàlla moomale, waaye nag yow boo bëggee fase sa bopp jël naa fase bi teg ko ci sa loxo, bu la neexee dóor ko ci sa bopp, loolu mooy kon moomale nga ko fase. Ku ñu tànnloo nag mooy nga wax sa soxna ne ko tànnal doon sama soxna wala nga tànn dem lu tàggoo, yooyu yaar tànn ci lenn. Nee na yaar yi loo ci wax jigéen ci jataay ba mën naa tànn lu mu bëgg, bu ko jataay ba xasee jeex na jeex na, waaye dafa jataay ba jeexul moom bu dee ka nga wax ne ko moomale naa la pase, bu ko neexee mu ne dóor naa saa bopp nangami pase, bu dee ka nga tànnloo bu ko neexee mu ne tànn naa wéeg saa bopp bàyyi la tàggoo yow. Wala xool ñeel na ko añ yu naakira mu weddenteeg al mu mallakata kañu moomal pase xaasatan dong fii maa ca la nga xam ne fawqal waaxidat nekk na ci kaw benn. Jigéen ji wax ne ko pase day maa ko moom man góor gi, waaye léegi moomale naa la ko, bu la neexee dóor ko sa bopp. Su ne dóor naa saa bopp ñaari pase ba ñett, mën nga ko ne ah man kat bàyyi wax itam benn rek moo tax may wax, waaye mayuma la ñaar ba ñett, benn rek moo tax may wax, loolu sañ na ko moom góor gi. Wala sa laxaa déddi ko ñeel fi tax yi ci tànnloo ga an taqdiya mu àtte illaa bi talaasi ba rek ñett, te fi ma laa nukkurata topp deetu weddi laxoo di ñeel góor ga fii xaaj ñett yooyee. Bu nee soxnaam nag tànnal doon saa soxna wala nga tànn dem lu tàggoo, lay baax rek mooy soxna su wax ne kon day tànn naa saa bopp, mooy fase naa saa bopp ñetti fase maa ngi dem. Waaye su nee tànn naa benn, la muy tekki rek mooy kon daa bëgg a toog, ndax benn jeexul ba mu sëy gi. Bu nee ñaar noonu, ñett rek mooy la nga xam ne moom lay wax, mu tegtalee ne tànn dem ak boppam. Te bu xasee wax ñett itam moom góor ga du mën a weddanteeg moom naa ko ah man kat baa lay wax itam benn tax may wax mbaa ñaar, foofu la wutanteeg kee ñu moomal pase, loolu mu wute na ñoom ñaar. Mu ñëw ci ak ilaa wa kullu xaalifin jëpp aji giñ xalaa tarkil waqi ci bàyyi laal ak saraloop min arbaxati ashhurin ci yenti weer fa huwa moom muulin aji giñ la. Bu dee jamono yi gor ak jaam amee, gor si may nañ ko ñeenti weer yoo xam ne su waatee du jotee soxnaam itam du tax ñu wax ko dara. Bu dee jaam ba nag moom ñaari weer lay doon, nu ko wax léegi. Kon gor si bu yemoon ci ñeent rek mbaa jaam bi yem ci ñaar rek ne du jotee soxnaam daal di koy waat, yoon du ko wax dara, waaye bu waxee lu ko ëpp nag waaw kay loolu moo tudd al ilaaw. Ni ki moom gor si mu ne waat naa ne juróomi weer yi du ma fi joteeg sama soxna, su boobaa dañ koy bàyyi ba ñeenti weer yi mat, at ka taxawal ko ne ko ah yow kat la yoon may moom jeex na, ñeenti weer yi fi la yem, seetal nag ba xam nangu ngaa deltu gannaawam déet, ba nangoo deltu gannaaw dellu jotee moom dees ko fase, bu fekkee ne nag nangu woo deltu gannaaw ñu fase ko. Bu dee jaam ba itam bu amee ñaari weer dana ko wax léegi, da ko àttekat bay taxawal wax ko loolu. Moo tax mu naa wala yaqaxu du dal xale yi ci moom at talaaxu pase ma illa ba'da ajalil ilaayi dara ci gannaaw digub giñ ba. Waxoote moom digub giñ bi arbaxatu ashhurin yenti weer la lil xurri ñeel gor, wa shahraan te yaari weer la lil xabdi ñeel jaam, xataa yuuqi fa ba dana ko taxawal as sultaanu àttekatu jullit ba. Kon ajalul ilaa bu dee gor si ñeenti weer la, bu dee jaam ba ñaari weer la, kum ci mën doon daal bu dee la ba jeexee àttekat taxawal la ne la la nga waatal kat fii nga sañ yem, boo nangoo wàññiku jotee sa soxna baax na, boo ko nanguwul nag ñu fase ko.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.